Mbokki amateurs yi, déglu leen: le 28 avril 2024 ci Arène nationale, deuxième journée clafu Gaston Production. Mu war a am ay combat yu doy waar, ndax déglul: Garga 2, Doudou Sané, le combat de rêve. Caatu Yoof jàkkaarloo fa ak Caatu Yaraax, le duel des Lébu. Ndiaye Tine dina fa jàkkaarloo ak Gammu Gueye, laa ilaaha illallah. Njaga Doole ak Boy Jaxaw, hey, boobu combat. Waaye bu leen fàtte benn yoon ni bés boobu, mbokk yi, Albouri mi saf xorom lool dina fa jàkkaarloo ak sëtu Falaye Balde bi, Jacob Balde. Mamor bu Faas jàkkaarloo fa ak Bébé Guy gi. Alliance Balde menn mi du xam ngeen ko, dina fa jàkkaarloo ak doomu Grand Dakar bi ci kiri caacu. Waaye nag mbokk yi, li gën a neex ci bés ba mooy grand combat bi. Déglul: Quench Boy lébu bi, xale bi nga xam ne bu jógee waa bari ñépp jóg, moo fa war a jàkkaarloo ak Alioune Seye numéro 2 bu Waalo, doomu Géejawaay bi di ndaanaan pire. Mbokk yi, ñu jël combat boobu nag di ci rendre hommage Serigne Modou Niang, borom Mouniang Production, teewal lamb fu ne. Loolu yëpp nag, Gaston Production nee na seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaane en live pay per view. Daw leen gaaw jënd seen ay code balaay xat.
Lii dafa bari. Waaw, naxante gu mag a gis nga ñi ñi naxante. Bisu làmb ji tamit naxe na affaire boobu naxante.
Non, dama ñëwul yenn, xam nga yenn ñëw ma koy wax sax.
Ok.
Combat bu gaaw la daal, xam naa ne.
Combat bu gaaw.
Buy gaxaw ay kag du Gëwma ko.
Déedéet.
Beneen combat ba yéen ñaar ñi yéen a koy séq.
Mooy ban?
Youssou Ndour, Talfa.
Ah non, Talfa.
Gamer.
Gamer bi day ñëw.
Youssou Ndour de sama doom la, Balla Gaye bàyyam.
Waaye gamer bi de.
Waaye mi ngi bëre ku naqaree bëre. Xale bu bari doole, bu avancé, macha Allah.
Mu yow na sa poulain yëpp naqaree bëre.
Non, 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 mais man li may dund ak ñoom rek laa mën a wax.
Da nga leen a bëgg rek.
Ba pare dañoo nekk ci, dañ ko teg ci temps. Yow da nga fay ñëw, gis nga leen ni ñuy def. Talfa léegi lañ tàggoo, man ak moom. Man dama ne ko da ngaa fëgg bunt bi mais ubbi la guñ la. Ñu ngi bëre ñëpp du seen bët. Loolu laa ko man du ma waxantu. Dama ne ko da nga fëgg bunt bi mais ubbi la guñ la. Talfa bi mu jëlee Talfa Tine mbaytin, dama ñu waxtaanee, maa ko man de Talfa dafa foogoon mbaytin dee la jël, ndeke mbaytin bii la jël. Mbaytin ku naqaree bëre la. Waxtaan te mënoo père doom dara. Xool ni mu bëree mbaytin.
Bëre bu rëy.
May ko jàmm, may ko salaam. Doo calculer doo bëri la bëre moom, doo calculer doo bëre. Loolu nag bu fekkee nekkul ci Youssou Ndour.
Mi ngi ci moom.
Ah, dama ko bëgg de, Ndour waale mbergaan.
Li ma la mën a xamal daal, combat Youssou Ndour Talfa, dóor mu daanu sax xañ na ci.
Déet waay.
Dama lay wax loolu.
Kon nag ci parcelle lañ jëm, dóor mu daanu
Ah, baax na. Talfa nay siggi di xool rek suy ñëw.
Doomu boxeur la de.
Dégg nga wala déggoo ma?
Siggi di xool maanaam.
Lay yooru.
Dama la daal suy ñëw, xam nga man xam naan day ñëw te xam nañ day ñëw, mais suy ñëw na siggi di xool rek.
Mais est-ce que yow xam nga ne Talfa ko naqaree bëre la, en vrai dire, du caaxaan mooy bu naqaree ba xam toom naqaree bëre.
Xam nga lu tax leen la ma neexee, tànk yi kenn du ko laal.
Ba pare day dof la.
Est-ce que yaa ngi may dégg?
Yow rek lay déglu.
Tànk yi lay bañ ku ko laal.
Ah, moo tax tànk dañ koy denc bi.
Waaw, jeex na.
Ay tànk loo ko man da nga koy denc.
Bañ dal ci.
Du dëgg kat def la daa nga nooju.
Talfa, c'est que xam nga lu tax mettiwul? Mbër muy bootu la.
Nooju sa foor la woon.
Moom xam na li ma ko, mbër muy bootu la.
Bootu mooy la.
Jàpp nooju yow sa foor la woon.
Ah kañ.
Mais bala ca di taxi.
Mu neex Déglu ma, Talfa mu neex mu naqari day bootu. Su jàppee sa devanteeru ngem dina la jéem a wicc pour nga ñëw mu laxas la ñëw.
Waaye léegi yéen loolu day jàpp pexe.
Moytul nag, moytul mbërëg maninam de.
Waaw, non, nit ak maninam doo ko may.
Waaye yéen Waaye léegi yéen loolu
Youssou Ndour xam nga mbëru wet la.
Sóoraale nga loolu muy def loolu.
Non, déglu ma. Déglu ma.
Non,
Youssou Ndour, Youssou Ndour mbëru wet la.
xeebal de. Waaw.
Mais combat bi dama koy interdit. Lu jëm ci wet gi Talfa du fa yegg. Su fa Talfa xaroo nag ba yegg ko, lu ko fa da fekk moo ko fekk, lu ko fa fekk moo xam. Mais li ma la mën a xamal, li ma la wax mooy leen daal, combat la boo xam ne ñu ngi koy préparer sérieusement.
Xam naa loolu.
Youssou Ndour mu ngi liggéey. Gaa yokk ngeen seen masse yokk.
Noo ko xamee?
Ah, yow itam.
Non, déggoo de, yow Talfa gisoo ko ni mu toll. Ñoom dafa jàpp ne Youssou day ñëw rëy nekk fii di buuxanteeg moom wala muy kii.
Non, Talfa réyam du rëy bu koy sonal ne rëy na.
Non, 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 gis naa ko Musculation na ba am Waa garaawul, amul problème.
am na doole. Non, dafa liggéey.
Youssou daal li ma la mën a xamal, contact loo naa ko, physique loo naa
Mais Talfa pour gars yi daan ko, pour Franc daan ko problème la. Góor soog ni gars yi moom dama ko jëlale. Franc pour mu daan Talfa mais problème la de, waxuma la ko caaxaan de.
Yor naa benn mbër boo xam ne bëgguma tudd turam sax.
Kan la?
Balla Gaye 2 sax ba muy toll suy guddeem, oh, du munu koo daan contact, te su ñëwee arène day mel du woon moom.
Mun daan kan?
Contact ak arène bokkul.
Kan mu ko woon daan?
Balla Gaye 2 ba muy toll si Balla Gaye 2 mënul daan sax kooku si contact, da daan sonal Balla Gaye.
Waaw. Youssou Ndour.
Non, ko benn mbër la ma bëgguma tudd turam quoi.
Ah ok.
Koo xam ne pour daanoon ko kontaan moo gën a difficile ci kaw suuf. Mais su ñëwee arène day mel.
Loolu dafay am.
Am na.
Dafay am mbër yoo xam ne mënoo leen a daan ci entraînement te mënuñu bëri géew.
Mais gis nga Talfa, dama lay wax benn affaire, dama lay wax benn affaire. Man bëgguma woon, musuma bëgg mu bëri ak sama mbër, ndax xam nga lu tax? Dama ko estimé.
Et puis ku naqaree bëri la boole ko ci de.
Non, déglu ma, dama ko estimé, dama ko bëgg.
Ah, est-ce que loolu kese la bëgg?
Non, waaw, déglu ma fii, ma dinaa daaneel si moom. Xoolal, dama ko estimé, dama ko bëgg ngir lan? Xale la te bëgg na, daa wane bëgg si làmb. Mais day bëreeg sama doom, te man xam naa ni combat bi li ma koy bañ di ko bañ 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 yëpp, gis nga li daloon Mor Kankang moo ko dal. Youssou Ndour da di mbër moo xam ne ni xëy na 18 victoire la am. Talfa 6 victoire la am, xaw ma 7. Xam nga ku bëri 18 victoire am 4 défaites, nga bëgg koo tëkkale ku bëri 6 combats, du yoon. Coow léegi làmb coow la nii rek, coow moo boole booy ak xaalis. Mais man leer na ma ne catu ngembu Talfa sax su ko Youssou jàppee mu daan.
La ilaha illallah.
Non, c'est que doo ko mën a gëm nag.
La
Non, xam nga tax Talfa daa signature lu ma déggul ma.
Gis nga ni ma soppi kii, Yàlla seet na noonu laa la soppi. Te fii lu fi waay da nga ko wax, lu fi waay wax Da nga ko waxaat.
Da nga ko waxaat.
Am Talfa mu ngi may dégg.
Fii lu fi waay wax da nga ko waxaat.
Talfa mu ngi may dégg.
Du dégg Lamine.
Waaw.
Te dafa ñëw seqal plateau fi wax ak ñoom mu tebbeeku.
Waaw.
Bariwul de.
Mais ñooñu ak ñii, est-ce que benn lañu?
Mooy ñee gën a neex kay dafa.
Non, man damaa bëgg ganjël.
Gañ.
Waaw, ganjël dama koo bëgg. Xam nga Youssou ban combat laa koy tiital? Combat bu muy bëre comme Mor moom Kankang, ñu jox ko favori de trop, xam ne moo ëpp doole, moo mën. Moo tax combat boobu sax ma teeloo ma bëreloo ko noonu mu bëre. Mais xam nga ñëpp jàpp nañ ne Talfa parce que coow leeg yooyu, su arbitre sifflé laa la wax, Talfa kay li ma leen di Lim daan am xolo xolo.
Amadou Kati. Talfa booy bu naqaree bëre la.
Waa dégg loolu.
Non, sans blague.
Waaw.
Xam nga yow miinoo ko, man xam naa xamoo.
Man ma seetaan ko mbapat.
Kii xamul Talfa.
Ma seetaan ko mbapat. Gis nga ni Dégg nga ni may wax.
Der la der.
Youssou Ndour daal xam naa ko, mais Talfa
Waaw,
Gis nga li may wax si Franc
nag moom.
Youssou Ndour laa gën a miin.
Wuy ma père, li may wax si Franc, xam nga damaa wax ci Franc léegi ba nga taxaw sumil ma sàppo. Xam nga damaa wax ci Franc léegi, wax ci ay ndoxtu bëreem yoo xam ne mënoon naa cee Déglu ma, du doon question dara sax.
Yow xam-xam na ngay wax. Non, c'est sérieux. Billaay du caaxaan.
Doo xam nga lu tax mënoon naa see avancé, mais du ma see avancé ndax kii adversaire am na loo xam ne du ma ko. Mais Talfa dama ko seetaan. Non, Talfa dama ko seetaan.
Yemal foofu rek.
Talfa dama ko seetaan, dama ko xam. Talfa dama ko seetaan, dama ko xam.
Xam nga ne der la.
Non, dégg loolu weesu naa ko ak moom, weesu nañ ko. Mais déggoo li ma la dama ne leen yéen li ngeen ko doon digal daal bu mu ci bàyyi dara, comme liñ tubaab bi naan un équipe.
Moom kay man day wax.
Su arbitre sifflé xam nañ day ñëw.
Day ñëw de.
Waa jeex na.
Day ñëw de.
Mais ni ma la wax rek, mais moo tax man la suy ñëw nee leen ko mu bàyyi.
Gone gu ma ci ànd ci arène bi kay.
Xool.
Gone gu ma ci ànd ci arène bi kay, ba mu suyee da ngay ñëw. La nga fay fekk nag moom yaa koy xam, waaye da ngay ñëw de.
Ah, kon jeex na.
Da ngay ñëw de. Ba ci mbuur na nga bàyyi xel ci ne.
Ba la première da ngay ñëw.
Ah, lu ma fa lu may xaar.
Man nag damay ragal bu la première jotee nga ne booy bi demal, mu ñëw taxaw.
Taxaw.
Ba dootoo ko xàmmee.
Non, du ma def loolu.
Déedéet, moom laa wax.
Ñëw taxaw.
Mu damay ragal nga ne ka demal, mu ñëw ba ci géew bi, arbitre di waaye sifflé.
Est-ce que xam nga man
ñu def en face, ñu sifflé ba pare ab diir nga ne ndax kii laa indi.
Est-ce que xam nga man dama am fan si njaago, dama am ay fan si njaago, ay njaago.
Waaye man Leen naa ma jaaxal, day ne xeexu njaago du jeex.
Xam nga man ma tuuti rek.
Damay ragal ñu pare daal leen ngeen topp yu jëm buur ne leen di xeex. Li ma lay wax daal, combat yu neex moom dina am bu soobee Yàlla.
Njaago dañ maa faa Parce que dama ne ko yow, am na ñoo xam ne buñ la daanee nga jaay sëng dañu pape franc mu ñëw njaago yi wër mu quoi. Mais père dafa naa franc dootu jaay sëng, dafa waa dootu jaay sëng.
Yàlla na jàmm yàgg.
Amiin waay.
Mais Mbaye Boy ñaan miin nga ñaar ñi war a bëri spécial bi. Youssou Ndour ak Talfa.
Non. Youssou Ndour laa gën a Mais beneen booy bi moom des naa ko, mais si biiri wax li Lamine mi wax ci booy bële, bu yeboo mu sóor loolu, bàyyi kes bu mu ko xeeb li mu ne booy bi ku mu jàpp sa ngemb, xam nga.
La gën a miin. Ñoom ñaar ñëpp ay bërikat lañ.
Loolu ndox toom la.
Ma ne.
Te gis nga mbër ak maninam na nga ko si respecté.
Ñoom ñaar ñëpp ay bërikat lañ.
Waaw, na nga fonk.
Youssou Ndour jàmbaar la, man seetaan naa ko.
Waaw.
Combat bi seetaan naa ko. Der la.
Lamine, est-ce que xam nga ne mbër dina am benn feem mu tëj ci ab gox.
Day bëre bu bëre fu bëri nekkul. Mais mi ngi bëre Ku booy bu doy waar.
Mbër dina am benn feem tëj ci ab gox rab ba jaaxal ñëpp te benn façon
Xeebuñu ko, non, xeebuñu ko. Youssou laa mayu dara si combat bi xoolal.
Loolu doy waar la.
lay am. Moo tax mbër ak maninam na nga ko si jox cër.
Xamoo leen sax fu ma toll.
Waaw, na nga ko respecté quoi.
Fi ma ko teg sax xam naa ne Youssou Ndour teg ko.
Kon da nga gis poussière. Kon de poussière dina am foofu. Youssou Ndour ak Talfa. Non, kon dana mën naa gis poussière.
Talfa moom dama ko desee miin, mais Youssou moom miin naa ko quoi.
Ok, loolu am na solo. Mu ngi war a am le 1er mai, arène nationale, ñu ci ànd ak waa Jàmbaar Production, Mamadi Ndiaye ak Ndiaga Thiam. Comme ni ñu leen ko waxee, war nañoo bëre ci bés boobu noonu. Ñang Baalo aussi war fa bëre ak Safara.
Loolu ba léegi yéen ñaar
Waaw, ba léegi.
Lépp Géejawaay la rek.
Xam nga kañ ngeen di tàqale ko rek?
Ñëppay daan incha allah.
Xam nga kañ ngeen di tàqale ko yéen ñaar?
Bu dimanche rek ñu tàqali ko, ma ñaanal leen comme ma ñaanal.
Mais Youssou Ndour dafa am lu mu wax.
Lu mu wax?
Nee na combat yu mag yëpp waa Parcelles seq ak waa Géejawaay, waa Géejawaay gañe.
Waa Géejawaay gañe.
Te le premier ci la bokk nee.
Yem na foofu, foofu la yem, jeex na. Ginnaaw wax na ko, foofu la yem, jeex na.
Mbëru Parcelles, est-ce que Daane mbëru Géejawaay am na.
Ginnaaw dégg naa ko. Mbëru mu daan.
Parcelles bu Mbëru Géejawaay. Fàtte nga ko de, yàgg na, non fàtte nga ko, non yàgg na.
Non, li ñu bëree ñoom nag bariwul aussi ah.
Bañ a
Parce que booy xool, daanaka Balla Gaye lañ fa bëree ci mbëru Géejawaay. Mais gis ñëpp moo daan na leen.
Kan kan ak kan la fa daan?
Ak kan ak kan ko fa daan? Ñaata ñu fa bëree?
Soo ko fa gëjee am ndamit.
Les deux. Wala.
Waaw.
Ak kan?
Ak kanam man de arène les deux laa fa xam, Alioune Seye.
Waaw.
Ak Lac de Guiers.
Waaw.
Waaw.
Ñooñu ñëpp dafa defal na leen bagage. Balla Gaye rek moo nu fa jaaxal te jaaxal mu kat. Moom bu mu Noo jaaxal nanu, jaaxalu nu.
Jaaxalu leen.
Làmba tëdd noonu rek.
Yéen moom si àdduna yéen ak Balla.
Non, làmba tëdd noonu rek.
Yéen xam ngeen sax defe naa
Lamb moo tëdd noonu quoi.
Maa ngi nuyu sunu yaay moom, waxi Balla Gaye lay bañ a dégg sax.
Lamb dafa yéeme.
Làmba yéeme.
Mbër dina la daan ñeenti yoon. Te nga man.
Waaw, kenn ku nekk bête noire am. Waaw, lamb dafa bête noire.
Dina la daan ñeenti yoon nga man ko.
Mais Balla Gaye.
Mais nit du ko wax si borom xel moo koy xam.
Mais yow gisoo ne Balla man Modou ci ni ñu
Non, mënu ko, da koo daan rek.
Moo ko man de.
Mënu ko.
Si li mu ko wan, li mu wane nii de moo ko man. Parce que moo ko jàpp di daan ñaari.
Mënu ko.
Déedéet, da koo daan rek.
Koo xam ne Dóoru la nga daanu, defu la dara, lépp si biir bëri la la daanu.
Bête noire dafa am. Waaw.
Xaw ma kon lan.
Moo tax man da koo daan rek.
Xam nga ay dóor mu daanu sax mooy mën a am, nga xam ne kii kat dóor mu daanu moom ñëpp xam nañ Nu ne.
Li ñu wane daal ñoom.
Mais est-ce que xam na dóor mu daan liggéey?
Si bëreeg lépp moom.
Mais tamit sens moo ci ëpp.
Saa si cëpp. Mais mënees na ko liggéey. Man am na combat yoo xam ne vraiment seeni borom dañoo war dóor ñu daan. C'est que ñu bëree ñoo xaw a dese rek.
Ñoo xamul li ñuy def.
Ah, mais dañu war a dóor ñu daanu moom, dóor rek ñu wàcc.
Waaw, léegi dama la wax dóor mu daanu, xam nga lu tax muy sens? Dama lay jox benn ñaari combat bi ngay bëre comme ku mel ni Eumeu Sène. Premier combat ba coup yam jël, jëlu ko si deuxième bi te dóoroo ko mu daanu.
Eumeu Sène.
Modou Lo.
Waaw.
Bu mujj bi sens la.
Non, dóor mu daanu c'est day ñëw nii rek par hasard.
Bëre bëre cafouillage ba fa am.
Yow bële ba gis nga ko Eumeu Sène ñaata uppercut Modou la jël?
Dama ne.
Ñaata crochet la jël? Ñaata arrêt de gauche la jël?
Mais bii ni mu dalee, bii ni mu dalee, est-ce que yéen
Déedéet, da bokkul de.
Mais dafa ñëw par hasard rek.
Déedéet, du hasard de. Préparation la, du hasard de.
Ah.
Hasard du hasard de. Boo gisee Modou Eumeu Sène, Eumeu Sène natt na ñaari yoon, Modou xañ ko ko.
Loolu lecture la Modou, loolu dafa def lecture ci bi muy dóor.
Du hasard de, du hasard.
Parce que boo koy xool répétition la lay jox.
Xam nga lan mooy hasard? Mooy premier combat moom. Coup yëpp hasard la.
Ah, lu mu andi la, lu mu andi la.
Lu mu andi la.
Mais
Boo xoolee Modou bi gaañ bi déclenché esquive bi mu def génn bi mu dellu see rek ak bi uppercut bi dal benn, da ngay xam ne lii répétition la.
Seen premier combat. Coup yëpp hasard la. Parce que benn coup bu fa moroomam amu fa. Bëre bu patax patax ba bari na, cafouillage bi bari na, mais coup bu tee moroomam bëre amu fa.
Modou mbër mu am lecture ci géew Modou Lo mbër mu am lecture ci géew la.
Mais coup bi
Xam nga tey jii li tax ñuy solal Eumeu Sène heure bu ñuy bëre, xam na ni li ko tàmbale si naqam ba si jëm si suuf fa la Eumeu Sène di soxla te du ko ci daan, ndax Eumeu Sène du mbër muy song, song bi da koy forcer nii rek, mais mun ko, mbëru xaarkat la.
Torop sax.
Ñu bëri xam ne Eumeu Sène mënul song, mbëru xaar. Gisoo song bi muy song yëpp mën am na ñoo xam ne daan na, mais da ngay xam kii ay songu erreur, su dajee mbëru tànk du la si daan.
Benn naa la benn affaire, naa la yóbbante waat, naa la benn affaire de. Képp kuy patax patax te amoo calcul, yooyu bëre mën na laa daan bi ñibbi ci.
Foofu la ñuy duggee ci digganteem ak ki nga xamante ni moom mooy Sa Thiès. Yéen a ci dugal seen bopp, dañuy dem directement nga ne képp kuy
Patax pataxee.
Sa Thiès day patax pataxee wala day attaqué?
Dama ne mbër muy bëreeg Eumeu Sène di patax patax sans contrôle, bu leen daan sax doo ko yëg.
Sa Thiès lan lay def patax pataxee?
Ku gaaw la.
Waaw.
Ndox du bàyyi yoonam.
Waaw.
Plateau moo toog naa ko fa wax, mais gaawaayam ak vivacité nan la calcul. Bëre mi bëre yëpp di ci daan ay erreur rek la bëre di daan.
Erreur bi mu defoon ci Zarko.
Bëre yi mu Zarko maa ko indi keroog làmb ja, maa ko indi, maa ko yee suba teel.
Def ko ci nekk
Ne ko sa tànk ak sama tànk.
Mbokki amateurs yi, déglu leen, le 28 avril 2024 ci Arène nationale, deuxième journée clafu Gaston Production. Mu war a am ay combat yu doy waar, ndax déglul Garga 2 Doudou Sané, le combat de rêve. Caatu Yoof jàkkaarloo fa ak Caatu Yaraax, le duel des Lébu. Ndiaye Tine dina fa jàkkaarloo ak Gammu Gueye, laa ilaaha illallah. Njaga Doole ak Boy Jaxaw, hey, boobu combat. Waaye bu leen fàtte benn yoon ni bés boobu, mbokk yi, Albouri mi saf xorom lool dina fa jàkkaarloo ak sëtu Falaye Balde bi, Jacob Balde. Mamor bu Faas jàkkaarloo fa ak Bébé Guy gi. Alliance Balde menn mi du xam ngeen ko, dina fa jàkkaarloo ak doomu Grand Dakar bi ci kiri caacu. Waaye nag mbokk yi, li gën a neex ci bés ba mooy grand combat bi. Déglul Quench Boy lébu bi, xale bi nga xam ne bu jógee waa bari ñépp jóg, moo fa war a jàkkaarloo ak Alioune Seye numéro 2 bu Waalo, doomu Géejawaay bi di ndaanaan pire. Mbokk yi, ñu jël combat boobu nag di ci rendre hommage Serigne Modou Niang, borom Mouniang Production, teewal lamb fu ne. Loolu yëpp nag, Gaston Production nee na seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaane en live pay per view. Daw leen gaaw jënd seen ay code balaay xat.